Leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara, noo ngi leen di baal àq te di leen baal àq, te jiital ci nuyoo bi al Cheikh Mouhamadinil Muntaqa, al xalifatul aam li taifatil muridiya, di jaarale nuyoo bi ci mbooleem xulafa yi nekk ci biir réew mi, waaye di nuyu xalifa usra Omar yeeg yépp, muy Sëriñ Malick, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo ki nga xam ne mooy naibam, di loxob ndeyjooram, ca mu dénk ko barab bii, muy Sëriñ Xalifa, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala suñ Borom gën ko fee yàggal. Nuyoo boobu nag moo ñu koy jàllaleel ci mbooleem ay rakam ak i bokkam. Noo ngi nuyu mbokk jullit yi bawoo ci gox yi ak ci barab yi, kenn ku ci nekk dëgg sa yitte ngir ñëw jooxe sunna si nga xam ne moom la ñu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sant ngir ñu joxe ko. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen baalu àq, tey ànd ak yéen mbégte mi. Bokk yi, bisub tey bii bisub feet la bu ñuy tudde feetu korite, di feet goo xam ne suñ boroom moo ko wërsëgale mboolem jullit yépp yi ne ci kaw suuf di dund, muy bisub mbégte. Bisub mbégte la boo xam ne lislaam day araamal ñu woor ko. Lim ci sàkk mooy kenn ku ci nekk jëfandiku ci ba yëg na jëfandiku nga. Waaye la bis la boo xam ne gannaaw bi ñu Yàlla santee nañu woor, woor ci ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane, ban ko defee ba noppi ñëw julli julli ayit, Yàlla day dogal muy yóbbulu, mu ñuy jox yóbbulu goo xam ne yóbbulu jëf ju sell la ju baax ci weer wiñ taqoo doon ko def, mu toll ci 30 fan wala 29 fan. Bokk yi, maa ngi leen di dénk, di dénk saa bopp, nan maasa ci ragal Yàlla, cay sax ci ndigal Yàlla yi, cay topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Liñ fa séenee fàttaleeg yéen nag du lu gudd, mooy benn xadis boo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax. Moo ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen, ca kenn ku ci nekk bu ëllëgee dees na ko laaj lan daan sàmm. Ki jiitu ci sàmm yi nag mooy borom réew mii nga xam ne moo yilif Sénégal yépp. Ab sàmm la ci dénk gi ñu ko dénk sunum réew. Saa yu ko jubalee ci ni mu war a jub, soo ëllëgee suñ borom dana ko laaj. Saa yu ko dëngalee, boo ëllëgee Yàlla dana ko laaj. Mboolem kun mës a dénk réew mi, kum mën a doon, boo ëllëgee Yàlla dana la laaj ba la nit ba la wóoloo ba teg la ci kanamu maanaam population Sénégal, nan nga yore woon Sénégal? Su fekkee ne ci ndëngte la, yàgg Yàlla. Bu fekkee ne ci njub la, yàgg Yàlla. Amir boobu nag doonu ne moom rekk lay doon. Gannaaw ban ko Yàlla dogalee ñu fal ko muy borom réew mi, am na ñum falaat ci biir réew mi. Ñooñee am ñun falaat, tàmbalee ko ci premier ministre ak chef de gouvernement bépp, kum ci mën a doon, lan la dénk ba léegi Yàlla dana la ko laaj. Ma waral alal jum mën a doon muy jóge ca secteur yooyee, buñ ko sàmmut, bu ëllëgee Yàlla dañ leen ko laaj. Ndax réew mi bi ñu leen ko dénkee, dénkuñu ko ngir ñu pàccoo ko. Kenn ku ci nekk jàpp na yow rek yaa war a am. Dangaa yilif ñépp, ka ànd ak yow ak ka àndut ak yow, ka la bëgg ak ka la bañ, kanaan la jërëjëf ak kanaan la yaa fi yées. Yow mi ne ci kanam yi, bànneex yooyu ak naqar yooyu ñoo war a yem ci yow. Kooku la ñuy tuddee al amir. Kon nag moom ab sàmm la, bu ëllëgee des na ko laaj la muy sàmm. Borom kër bu ci nekk, bokk yi, sa kër yow yaa ko moom, waaye li nga koy yilif yilif, bu ëllëgee Yàlla dana la laaj ba ma la dogalee nga samp kër, noo yore woon sa kër, say soxna, say doom, say rak, say mag ak yu ci mën a doon. Su boobaa nag, bu fekkee ne yorin war a fatut, suñ boroom dana ko lijjanti ak yow. Ma waral ku Yàlla dénk ay soxna ak njaboot, na ngay maanu ci soxna yi, di maanu ci njaboot yi. Kenn ku ci nekkit lay ak xam nga jox ko ca, xam na responsabilité bi yaa ko yor. Bokk na ci sàmm yooyu ba tey mooy soxna si ci boppam ab sàmm la ci biir kër boroom këram. Saa yu boroom këram tukkee bàyyi ko kër gi, naka sàmmal këram, sàmmal ko néegam, sàmmal ko njabootam, Sàmmal ko dépassam ba lenn lu ca nekk la ca war mu def ko. Lu ko may bu ëllëgee it moom it bokk na ci ñin koy laaj. Bokk na ci ñooñu ba tey mooy ab jaam ci ab sangam. Waaye bokk na ci ñooñu ba tey imaam bi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu jiital ko, mu ne ci kanamu mbooloo mi. Su fekkee ne la muy wax mbooloo mi jëmmi boppam a tax, soo ëllëgee dana am problème. Képp koo xam ne dañ laa jiital ci kanamu mbooloo, na nga xam ne la ngay wax, na nga ko jëme ci xam, jëme ko ci ragal Yàlla, ca bañ koo jëme ci ak parparloo, ca ña nga ñeme dëgg tamit ca la ngay wax, ca bu ci rus kenn ku dul Borom bi subhanahu wa taala. Lu ko waral mooy lan? Cheikh Amadou Bamba nee na: alxaqu xaqun laa yanqalibu baatilun, wal baatilu baatilun laa yanqalibu xaqa. Dëgg dëgg dong lay doon, du soppar ñu ko mukk doon ay caaxaan. Ay caaxaan, ay caaxaan képp lay doon, du soppar ñu ko mukk doon dëgg. Nit ki lu mu sax ci dëgg-dëgg, doonte da caa wéet, bisa ngi ñëw dana wettiliku. Ki ne ci caaxaan, mbooloo mi daar na naan na yow yaa fi nekk, yaa fi man, yaa fi yor, yaa ko yor. Bisa ngi ñëw ña la ko doon wax, boo gëstoo doo leen gis. Kon na ni fàttaliku loolu ci suñ kanam. Kon imaam bi ab sàmm la, soo ëllëgee des na ko laaj lam daan sàmm. Bokk na ci sàmm yooyu mooy xulafaa yi, ñi nga xam ne ñoo wuutu ne ci seen kër bàyyi, tàmbalee ko ci ki yilif mbooloo mi, mbooleem kërug diine goo fi gis, ka nag ca bopp kërug diine ba, masuuliya la ca lañ ko dénk. Xalifa tariqa yépp, kenn ku ci nekk ka na ca bopp ba, boo ëllëgee Yàlla dana la laaj ba Yàlla dogalee nga toog ca bopp xalifa ba, nan nga yore woon ñu topp woon ci sa gannaaw? Ndax da nga leen a yoroon ci parparloo, wala ndax da nga leen a yoroon ci ak yaama neex, ndax da nga leen a yoroon ci di leen liggéeyloo képp ca woonu leen Yàlla? Soo ëllëgee loolu suñu Borom day leen ko laaj. Xulafaa yi ci des nga xam ne ñoo wuutu ci seen toog ci seen kër bàyyi, gannaaw bi fi seen bàyyi jógee, mbooloo ma toppoon seeni bàyyi topp leen, ñu jàpp ne lii leen topp ñoom am nan sañ-sañ, ñooñee bu ëllëgee masuuliya lan doon. Suñu Borom dana leen laaj ne mbooloo moomu toppoon seen gannaaw, ndax da ngeen leen doon encaissé képp ci jëmale woo leen ci Yàlla wala déet? Kon ak wuutu ci barab bi nga war a wuutu wala fi nga wuutu du commerce, du addiya dong, du soxla ñu jox la, waaye tawjiih la, jubal la ña nga xam ne ñoo topp sa gannaaw, wan leen yoon wi nga jaar muy woonu yoonu lislaam, ñu ànd ca jaar ak yow. Kum ci mën a doon, su fekkee ne teguwut na mu war a tege, gedd ko, bàyyi ko fa ca seet ña nangoo tege nga ànd ak moom. Ndax bu ëllëgee yow masuuliya nga ca, des na la ko laaj. Te Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma nee na woon ñi wuutu nan fexe ba sàmm ndonay nin wuutu. Kenn ku ci nekk nag ña nga wuutu, fexeel ba sàmm ndonay nan fa bàyyi ba bu ëllëgee dara du fa luur. Mooy waral bu ëllëgee boo tase ñoom doo rus. Bari na ci ñoo xam ne wuutu nan ñan wuutu, ñan lan leen fi bàyyeeloon la ci ëpp yokkuwut, doxut, nan war a sàmme sàmmewuñ ko. Ca bu ëllëgee ñooñu des na leen laaj nan lan leen dénkoon ñu wuutu ko, nan lan ko doon sàmme. Kon xulafaa yooyu nga xam ne doon na ci seen biir kër baay, yor seen xalifa ak baay, nan bàyyi xel ne mbir mi du ak pal, mbir mi du pouvoir, mbir mi dogal la bu suñ Borom di egsi ci yow. Saa yu egsi ci yow, na nga xam noo koy yore ba bu ëllëgee bu la ko laajee nga xam nooy tontu Borom bi subhanahu wa taala. Geestu rakk yi, geestu taalibe yi, geestu donga yi, geestu jullit yi, ca xam ne ñoom ñëpp yaa leen yilif. Ci biir donga yeeg yitte yeeg yëpp, kenn ku ci nekk kilifteef ga nga leen yilif, nga wan leen ko, ñoom it ñu wan la tamit nañu yaa ñu yilif. Nit ki bu yilifee day wane ne moo yilife, waaye ñen yilif yi dañuy war a ne ñoo leen yilif. Ku amul kilifa amul, ku nanguwut a am kilifa rek moo fi am. Te Sëñ Tuubaa nee na woon ku ñàkk kilifa ku ne seytaane di sa kilifa. Man faqada cheykhan mursida fa sayqu seytaanu xaysu qasada. Ku say bokk yilifut bokki jaambur dana la yilif. Ku say kilifa yilifut kilifa jaambur dana la yilif. Kon nag nangu say kilifa yilif la moo gën ngay nangu ñeneen kilifa di la yilif. Te jamono ji ñu toll, nit ñu baree bari nangootul seeni kilif yilif leen, waaye kilifi jaambur, kilifay jaambur lan bëgg ñu leen yilif. Kon maa ngi koy dénk saa bopp, di leen ko dénk. Fi ni mujjantale mooy ñu bàyyi xel ne kenn ki gën a am responsabilité bi mooy ñett ñii ma tudd, mooy borom réew mi, imam bi, xulafaa yi. Kenn ku ci nekk am nga lu war ci yow. Kon nag suñ jógee fii ñun ñëpp ñu bàyyiwaat xel suñ borom, bàyyiwaat xel suñ moroom, Cay jëllale, cay jéggale, ca kenn ku ci nekk la nga tanee sa morom nga dimbale ko ci Yàlla rekk tax. Ca ni bàyyi nit ba nit toll ci waxtu woo xam ne ndimbal jëriñatu ko dara, ñu soo koy dimbale. Kenn ku ci nekk fi mu ko soxlaa, aajo woo ko fa di ca dox, su boobaa nañ ko ci dimbale ci loolu. Waxoon naa fii ne leen ñu bari ci ñun ngénte, ciital, dëjël lañ gën a mën ci faj ku wopp, lañ gën a mën seeti ci ku wopp, lañ gën a mën dimbale ko ci wopp. Ki nga war a dimbale, na nga ko dimbale ci Yàlla rekk tax. Ki nga war a defale, na nga ko defale ci Yàlla rekk tax. Yàlla mayut nit ki luy sax ci kaw suuf, ab dénkaan la dong nga fi am. Liñ la dénk nag, bisa ngi ñëw suñu Borom nangu ko. Yàlla nu Yàlla defal jéggal, Yàlla nu Yàlla, Yàlla nañ ko fekk waat ay déwén ñi déwén. Suñu Borom Yàlla nañu jéggal suñuy bàkkaar. Kullu aamin wa antum bil xayri. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.